Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
والمؤمنات ثم هاتهم غدا وجميع المسلمين في اللقاء والمسلمات بازديادهم تقى ويا جميع العلماء حاملين ويا جميع العاملين المخلصين ويا جميع المخلصين زاهدين ويا الجميع زاهدين ناسحين ويا جميع الناسين صادقين ويا الجميع صادقين فائزين وأغنى يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalib Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Suñu waxtaanu tey ñu am pas-pas ak indi waxtaan wi nga xam ne Serigne Afia Niang mi ngi ko doon amal ci Touba Mbacké, mu bokk ci bayaan yi nga xam ne mi ngi koy amal ci ajjuma ci jumaa ji mag ji nga xam ne mooy jumaa Cheikh Khadim nekk ci biir Touba. Solos waxtaan wi ak lim làmbooy ci njëriñ moo waral ñu tànn ko indi ko ci biir Makaarimal Axlaaq ngir mu doon njàngale ci ñi xamutan, doon it fàttale ci ñi xaman. Thème bi sëriñ bi mi ngi ciy leeral lu jëm ci sàmm warmaay diine, maanaam diine li ci nekk ci ay warma yu ñu war a sàmm. Sëriñ bi leeral nu ci lu bari. Ngir bañ a guddal ñu jëbal kàddu gi sëriñ Afia. Kon sëriñ bi bismillah.
Wa mawlana Muhammadin alhaadi alamin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaare ci bis bu tedd bi, di jiital ci ziyaar bi kilifa gu tedd gi, alxalifatal akram, ñaan Yàlla sàmm ko, aar ko, dëgëral ko, yeggale mboolem ay naalam ak yéeneem ci diine ji ak yoon wi ak njaboot gi, taalibe yi ak jullit yépp, te lépp ñu ànd koog moom te nam gën a rafete, te sunu boroom saxal nu ci diine, ci ragal Yàlla, ci farlu, ci góorgóorlu, Te may nu mujj rafet. Gannaaw loolu, suñu waxtaanu tey ñu ngi jëm ci sàmm war may diine. Ci biir waxtaan wi dañ jéem a seet xam lan mooy war may diine, xam nuñ koy jéem a seet nuñ koy sàmme. Sàmm googu bu amee lu mu jural ku ko def, xotti war maam lu mu jural ku ko def, ak jamono ji ñu toll ni ñuy xottee war may diine ak taxawaay bi nga xam ne moo nu ci war kenn ku nekk ci noonu. War may diine mooy lépp lu Yàlla màggal, fonk ko, réyal ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ko, màggal ko, réyal ko, ñu wax ko ci alquranul karim, mu ñëw ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu leeral ko, boroom xam-xam yi jottali ko, nit ñu baax ñi sax ci di ko jëfe. Loolu kon mooy war may diine. Muy doon kon lu yaatoo yaatu. La ci jëkk kon mooy jëmmi sunu boroom subhaanahu wa taala, ndax lépp lu ñuy màggal ak di ko wormaal ci biir màggal Yàlla lay dugg, ci ragal ko lay dugg, ci topp ko lay dugg, ci ragal ko lay dugg. Kon jëmmi sunu boroom subhaanahu wa taala moom mooy war may war may yi, ndax war may ci yépp ci biir war maam lay dugg. Kon jëmmi sunu boroom lu ñu war a màggal la, lu ñu war a warmaal la. Lépp lu sunu boroom màggal it, ab yonentam bi gën ci bindeef yépp te jiitu ci yonent yépp, gën ci ñoom, gën leen ñoom ñépp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mbooleem yonent Yàlla yépp, ci war may diine lañ bokk. Téere Yàlla bi mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko jàng, loolu itam ci war may diine la bokk. Malaaka yi Yàlla yi ci war may Yàlla yi lañ bokk, ay ndax ay xajam lañ, di ay di doon ay soldaaram. Saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i bokkam, ñoom itam ci biir war may diine lañu dugg. Nit Yàlla yépp yi dugg yi nga xam ne ñooy nit Yàlla yi jege sunu boroom, mu xejjal leen, cëral leen, jox leen ay jagle, ci war may Yàlla yi lañu bokk. Ñi gëm sunu boroom ñépp di ay jullit, ci war may Yàlla yi lañ bokk. Li Yàlla yi digle lépp ñu muy lu ñu war a def, war may Yàlla la. Yi muy tere yépp ay war maam lañ. Barab yi mu màggal, barab yi nga xam ne yépp barab yu sell lañ, sunu boroom màggal ko, ci war may Yàlla la bokk. Niki Màkka ak Kaaba ga, barab ya fa nekk yépp ñu leen ñu fay dem ci waxtu aj ak umra, ak Madinatul Munawwara, ak jàkka ju tedd jooje, ak dëkk ba yépp, rawatina nag barab bu sell ba nga xam ne mooy barab ba ñu koy siyaare moom ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, te boroom xam-xam yi wax ne mooy barab bi gën a sell ci kaw suuf, pàkk bi gën a sell ci kaw suuf, ak sax am ñu wax ne ak ci asamaan, mooy barab boobee mu tëdd sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon ci war may Yàlla yi la bokkoon barab yooyu. Barab yu sell yi ni ki Baytul Maqdis, al Masjidul Aqsa, ak barab yu sell ya fa nekk yépp ci war may Yàlla lañ bokk. Béréb bu sell bii ñu nekk, muy dëkk bu tedd bii ñu nekk, ak barab bu sell bii ñu teew ci jamono jii ñuy waxe, Ak bare bu ku tedd kii ñu dendal radiyallahu taala anhu, ak dëkk bi yépp, ak fépp foo xam ne boroom dëkk bi mas na faa jaar mbaa mas faa sax ab diir, yépp ci wormaam, ci wormay Yàlla yi la bokk. Lépp lu aju ci mbiram, muy mbindam, muy ñu bokk ci moom ba ci ay taalibeem, ñoo ñëpp ci wormay Yàlla yi lañu bokk. Jamono yi nga xam yépp ay jamono yu ñu màggal la, lu mel ni weeru koor, Laylatul Qadr, guddi gàmmu, ñeenti weer yi gën a tedd ci at mi, te weer yi ñu nekk ci la bokk, weeru rajab muy ndeyi koor, ak weeru diggiw tabaski, ak weeru tabaski ci boppam, ak weeru tamxarit, muy ñeenti weer yooyu nga xam ne moom lañu tuddee weer yi ñu wormaal. Yooyu yépp itam ci wormay diine yi la bokk. Kon wormay diine dafa yaatu lool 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 lool. Daanaka fu nit yëngoo rek di bëgg a dal ci wormay diine. Te wormay diine kon dañ ko war a màggal, dañ ko war a fonk, war ko wormaal. Màggal wormay diine nag, màggal mooy nga yëg màggaayu li ngay màggal, nga yëg màggaay bi ci sab xol, nga yëg ne lii lu màgg la, waa nga màggal ko ci sab rëyal ko ci sab xol, sopp ko, fonk ko. Rëyaay boobu nga yëg ci sa xol ak fonkeel gi ak màggal gi, nga di ko feeñal ci say wax, di ko feeñal ci say jëf, di ko feeñal itam ci say melokaan. Lépp lu màggal ga laaj ci melokaan wala ay jëf wala ay wax nga di ko def, lépp lu safaanoo màggal ga nga di ko moytu. Kon loolu mooy màggal war may diine. Sunu boroom kon subhaanahu wa taala moo jëkk ci war may diine, te lu ñuy màggal lu ne ci biiru màggalam lay dugg. Kon Yàlla ku ñu war a màggal la, ku ñu war a jaamu la, ku ñu war a jaamu la. Moom yëmuñ ci di ñu am ci màggal, waaye ma jaamu dañ koy jaamu. Jaamu mooy toroxlu gu mat sëkk goo xam ne da ngay bayliku, toroxlu ba kem fa kem kàttanu torox yam, di topp lépp lu muy digle ci kem kàttan, di bàyyi lépp lu muy tere, di ko ragal, di ko rus, di ko sopp. Ñu bari nag dañuy xotti war may sunu boroom, di ko lor. Am na ci Alxuraan fu ñuy wax: inna alladina yuzuuna Allaha wa rasulahu laanahumullah fi dunia wal axirati wa aadda lahum azaban azima. Nee na ñi nga xam dañuy lor Yàlla, ñii lor Yàlla ak yonentam, Yàlla rëbb na leen, mooy solil na leen yërmandeem ci àdduna ak alaxira, te itam mi ngi leen waajalal mbugal mu màgg. Boroom xam-xam yi nee nañu li waral ay bii wàcc mooy ñi ne ñu wax ne ñii lor Yàlla, ñu waxee lor Yàlla, Yàlla kenn mënta yegg ci moom di ko def luy metti, kenn mënu ko mettital, kenn mënu ko wàññi, kenn mënu ko suufeel, kenn mënu dara ci moom. Kon bu ñu ne lor Yàlla du lu ñuy def luy lor, lu koy luy jeexital ci jëmmam subhanahu wa taala. Waaye bu ñu waxee lor Yàlla mooy def lu safaanoog ak màggam, def lu méngawut ak màggam, méngawut ak dayoom, loolu mooy lor Yàlla. Kon mooy ne mi ngi wàcc ñi nga xam ne dañuy defar ay jëmm di ko nirale lu Yàlla bind, tabax luy niru nit wala luy niru ak garab mbaa luy niru loo xam ne daal ci li Yàlla bind ñu koy gis, nga xam ne lii xam ne ni moom Yàllaa ko def, keneen def ko. Képp kuy toppandoo Yàlla di ko roy, dina taal lu mel ni la mu sàkk. Nee na ñooñee la Yàlla jublu ci ne ñi nga xam ñoo koy lor wala boog ñoo ca jiitu.
Ndax ñooña dañu koy reetaan, dañu mel ni ku koy reetaan, mooy li muy def ñu koy jéem a toppandoo, mel ni ñu koy wan ne ko ñoo yow yam, loo man mën nañ ko, dégg nga, di wàcc di jéem a jox seen bopp wàccuwaay buy niru wàccuwaayu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñoo ñu ngi xotti war may Yàlla, ñi ngi koy lor. Dikk na ci xadis boo xam ne Buxaari yi nettali na ko ak Tirmisi ak ñu dul ñoom. Ci xadis dikk na ci xadis qudsi mu wax ne, mooy xadis boo xam ne xadis la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali, waaye Yàllaa ko wax te du alquran. Mu ne yuzini Ibnu aadam yasubbu dahra wa ana dahr bi yadil amr uqallibu layla wa nahar. Ne doomu aadama yi dañ may lor, fu ñu toll dañ may lor, ndax fu ñu toll ñi ngi ŋàññi jamono, ñi ngi xas jamono, jamono ji dafa lii, jamono ji dafa laa, dafa lu bon lu ne ñu ko yàq jamono. Te nee na man maay jamono, ndax mbir yépp ci sama loxo la nekk, maay wëlbati guddeeg bëccëg, maanaam lu fi xew mana, lu am maa ko def. Kon lu waay wax ci lu xew rek daa mel ni man la koy wax, man mi koy def. Kon loolu day wane ne kon Yàlla dañoo war a nangu ay dogalam, di gërëmloo ay jëfam, te bañ di ko ayibal ak a gàkkal. Kon loolu bokk na ci lépp loo xam ne nag lu Yàlla màggal la ba am wormaal ko, képp ku def sa lu safaanu màggal ga wormaal ga, kooka ma ngay lor Yàlla, ma ngay lor Yàlla. Dikk na ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne Allah Allah asxaabi man ahabbahum fa fi mahabbati fa bi mahabbati ahabbahum wa man abghadahum fa bi mahabbati abghadahum wa man aazaahum faqad aazaani wa man aazaani faqad aaza Allah wa man aaza Allah yusiku an yaxuda. Nee na ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla ci sama gaañi, sama àndandoo yi, ñi ma àndal njëkk ma, ñu gëm ma, ànd bokk ak man jamono, gëm ma, ànd ak man di jihaar ci yoonu Yàlla, di yëkkati diine, sopp ma lool, lu ne ñu daj ko ci diine, di jaamu Yàlla. Ragal leen Yàlla ci ñooñu, ndax ñu am worma lañu. Ku leen wax, ku leen lor, mooy ku wax lu ab safaan ci ñoom, ci man nga ko wax, te ku wax ci manul safaan, ci Yàlla nga ko wax, te ku wax ab safaan ci Yàlla nag, mbugalum Yàlla jege na ko lool. Kon loolu day wane ne lépp lu Yàlla màggal rek, ku def lu wuuteeg màggal ga, ma ngay lor Yàlla. Lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom it def lu wuuteeg màggal wormaam. Aaya bi ñu jàng léegi nga xam ne def ne ku lor Yàlla ak yonentam, lor Yàlla wax nañ foofu li boroom xam-xam yi wax ne moom lañ ci jublu ci aaya bi, te mooy ñiy toppandoo Yàlla di def, di jéem a def li muy def. Waaye bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ñu wax ne li tax dëgg-dëgg ñu wax lii ci aaya bi mooy dafa am soxna su mu dencoon ku ñuy wax Safiya bintu Huyay Ibnu Axtab ci xareb Xaybar. Am ñoo xam ne dañ caa nekkoon di ca wax naka sul noonu ab safaan ci jëf jooju. Kon loolu day tegtale ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñu war a wormaal la, ku ñu war a màggal la, ak lépp lu tax ci moom ci ay bokk ak i àndandoo ak koo xam ku ko gëm la ak ku ko topp. Kon màggal lépp lu Yàlla màggal la nga màggal ko. Bu dee màggal Yàlla bokk na ci topp ay ndigalam, lu mu digle nga di ko def. Bu defee diglee dara suñ ko moyee, kooku kuy mooy Yàlla màggalut Yàlla.
Bu teree dañ ko war a bàyyi. Ku def lu yàllay tere màggalut Yàlla. Ku wormaalut jëmm ji Yàlla wormaal màggalut Yàlla. Ku wormaalut téere bi Yàlla bi, ku ko màggalut, kooku wormaalut màggalut Yàlla. Ku wormaalut béréb yu sell yi ak jëm ak jamono yu sell yi itam wormaalut Yàlla. Kon daal mooy màggal jëmmi Yàlla ji ak lépp loo xam ne Yàlla màggal na ko nga màggal ko, mooy ngay yëg ak màggug loola ci sa xol, jox ko worma, sopp ko, di jëf nag luy dëppoog yëg-yëg boobu, di ko wax itam, di ko melowoo. Kon loolu mooy màggal wormay diine. Wormay diine kon lu ñu war a màggal la, loo xam ne képp ku ko def danga ci am yiwu ëllëg, tuyaabay ëllëg ju rëy rëy rëy. Dalik wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Mu ne li Yàlla digle, jëf yi mu digle ci aj ak umra ak i tabaski, yooye koo xam ne màggal na ko, maanaam fonk na jëf ya, fonkeel ga ca war, defe ko nañ ko santaane, lañ cay tere lépp mu war ma mu moytu ko, barab yu sell yañ koy defe mu màggal barab ya warmaal ko, kookee dana am yiwu baree baree bari muñ koy dencal ëllëg. Naka noonu nag lépp lu mu defat itam ci lu xeet ci màggal lu Yàlla màggal, yiwu baree baree bari la cay amee. Tey màggal lu Yàlla màggal des na ca màgge, warmaal koy des na la ca warmaale. Kon loolu, kon màggal lu Yàlla màggal dana tax a màgg, dana tax a am itam worma. Waaye màggal lu Yàlla màggal dana tax a mucc, dana tax a mucc ca mbugal ma nga xam ne ku xotti wormay diine ak xotti wormay lu Yàlla màggal la ca war a dal nit ki wormaal moom dana ci mucc.
Sëriñ Afiya, xotti war may diine, yal nañ ci Yàlla musal. Lan la mën a jural ki koy def?
Xotti wormay diine nag, Yàlla nu ci Yàlla musal. Moom ci aay biñ jàng ci njëlbéenu waxtaan wi leeral na li muy jural ki koy def, te mooy rëbbum Yàlla ak mbugal mu mag a mag muy dal ki nga xam ne moo koy def. Kon ku xotti war may diine, di lor Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, kooke ma ngay jëme boppam ci alkande. Dana waral kon Yàlla rëbb ko, mooy Yàlla solil ko yërmandeem ci àdduna ak ci àllaaxira. Dana taxit mu teg ko mbugal mu rëy rëy. Loolu nag kon lépp lu dal nit ci musiba ak ci ak i balaa ki nattu ci àdduna, ki def loolu na jàpp ne ci loolu la man bokk na ci mbugalam, waaye la koy nekk ëllëg nag loolaa gën a tar. Kon lu mata moytu la. Buñ seetloo nag ci suñu jamono jii, ci suñu réew mi ñu nekk ak ci àdduna sépp, lii ñuy waxtaane, xotti war may diine ak lor Yàlla ak yonentam ak ki ñoñam, yaatu na lool ba nit ñi, te nit ñi sax teguñ ko fenn, defuñ ko muy dara. Dañuy gis ñoo xam ne dañuy wax ci jëmmi Yàlla ci boppam subhaanahu wa taala lu yellut, di ŋàññi jamono, di jàmbat fu ñu toll ak a wax ak a xarab. Fu ñu toll dañuy jalgate ndigali Yàlla yi gën a rëy, di ko jalgate, di ko bàyyi, di ca bàyyi yu rëy a rëy, te duñ te bàyyi ga duñu di ko woyofal, di def ay tereem yu mag di ko fésal, te duñ ci am kersa, duñ ci am ak ragal. Loolu di xotti war may diine yoo xam ne foo xool gis lu ni mel daanaka, muy lu yaatu lool ci barab yu baree bari. Dem bay wëlbati tërali ni diine li Yàlla digle, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale ko ne lii nii lañ koy defee. Ñu gis ñoo xam ñoom dañ koy wëlbati, ñoom dëppale ko nam leen neexe, di jullee nam leen neexe, baa ñuy def yeneen i jëf nam leen neexe nu bokkut ak na ko Yàlla diglee, di dugal ay yëf yoo xam ne xamee su ko woon ci diine, ñu di ko dugal ci diine, di ko ci boole, di ko limaale. Mooy di jalgate tëral yi nu diine, Di ko jalgate. Gis koo xam ne bu ko neexee day dem ci barabam ne ak def lu mu tudde ak kaabaam di ko wër, baa muy def leneen yu ko yeneen yu ko soob yoo xam ne rek nam ko soobee la koy defee, nag ko bakkanam digale ak bànneexam noonu la koy defee, te du ci ragal dara, te mbooloo dañ ko ciy topp, mu nekk ca mel ni lum sañ la, lu nekk ci lu dëppoog yoon la. Gis ñuy wax ci téereb Yàlla bi ak a jëf lu juunoo juunu te safaanoo, te mel ni loola daf leen di jig, loola da leen di dara du leen ca fekk. Gis ñoo xam ne dañuy wax ci nit Yàlla yi ay wax yu juunu, tàmbalee ko ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko wax ci ay télé, di gaaral ak ayibal ay saxaaba, ay jëmm yoo xam ne àndoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmoon ko, topp ko. Ñuy wax ci ñoom as safaan, di ko wax ca kaw, di ko wax ci ay télé ak i ndaje, ak di wax lu safaanu ci nit Yàlla yi, ak di ko jalgate. Yooyu yëpp ñu koy def, tamel ni ña koy def am nañ ci fit wu rëy, ndax jàpp nañ ne dara du leen ca fekk. Am ñuy jalgate barab yu sell yi, ak di jalgate boo jamono yu sell yi, jamono yu war a wormaal, ñu ciy def ab safaan. Bokk na ci jamono yooyu weer yu ñu nekk. Kon yooyu moom yaatu na lool ci jamono, te ñi koy def it day mel ni am nañ ci dëgër bopp ak fit wu rëy, ndax dafa mel ni amut lu leen di artu ak lu leen di jàjj. Loolu nag lu mat a bàyyiwaat xel la, xalaataat ci, seetaat. Fii ci réew mi ñu nekk, xam nga yonent bi sallallahu daf ne: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Am na ci beneen riwaaya: wa laysa min wara'i zalika mithqaalu xabbati xardalin min iman. Mooy ku gisub safaan na ko dindi ci loxoom, su ko mënul na ko dindi ci làmmiñam, su ko mënul na ko naqarlu te bañ caa bokk. Koo xam ne nag moom ab safaan bu ko yëgee du ko naqarlu, nee na kooko moom lu toll ni fepp baamat nekkul ci xolam ci ngëm. Boroom xam-xam yi ne na ko dindi ci loxoom, loolu buur moo ko moom, buur ki yor doole yi jullit yi, buur lañ ne moo moom dindi ci loxo moom googu kàttan. Dindi ci làmmiñ ne mooy kilifay diine yi ak boroom xam-xam yi. Ñi ci des nag li ñu man mooy naqarlu mbir te bañ caa bokk. Fii nag mu mel ni dooley réew mi, ñoom liñ jàpp ne moom lañu war a aar, diine bokku ci, Yàlla war ma Yàlla bokku ci liñ war a aar, war ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokku ci liñ war a aar, war may alquran bokku ci liñ war a aar, war may nit ñu baax ñi it ak barab yu sell yi bokk ci liñ war a aar, war may diine, maanaam li Yàllay digle buñ ko dee jalgate waruñ caa wax, lu mu tere buñ ko dee def di ko fësal it waruñ caa wax, ndax jàpp nañ charte yi ñu bind mu tënk réew mi loolu bokk ci, Yàlla bokk ci, yonent bi bokk ci, alquran bokk ci, nit ñu baax ñi bokk ci, war may diine bokk ci. Ba tax na jàppewuñ ko ak tooñ goo xam ne ku ko def dooley réew mi war a dal ci sa kaw, loolu jàppuñu ko. Te am na loo xam ne dooley réew rek moo ko mën a artu, moo ko mën a fekk. Ñu jàpp ne li ñu war a aar daal mooy jëmmi charte yi ñu bind, charte réew ma lañ bind ne mooy charte réew mi daal, loolu lañu war a aar, ak bakkani doomu aadama yi ak seeni alal ak jëmm yañ jàpp ne charte réew mi aar na leen. Loolu nag ci nii mu tëdde nii war nañoo xalaat ne réew mi dafa Nit ñi dañoo gëm diine, gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm alquran, gëm nit ñu baax ñi, gëm di ndigal Yàlla yi ak i tereem. Am ci ñooñ jaral leen seen bakkan ak seen alal ak seen lépp. Léegi nag bu fekkee ne ñi war a aartu ak war a aar defuñu, ñooñu gëm ñépp bu seen xol yëngoo mën nañoo jéem a fajal seen bopp. Te mbooloo mu jóg di fajal seen bopp, fitna lay la jur, fitna lay indi. Mbooloo mu gis lu leen naqari ngir dañoo jam, dañoo wax ci Yàlla, dañoo jalgati war may Yàlla wala war may yonent bi wala war may alxuraan sallallahu alayhi wasallam wala war may alxuraan wala war may nit ñu baax ñi. Loola yëngal seeni xol, ñu jóg àndandoo ne dañ koy faj. Loola fitna lay jur, te fitna moom bu juddoo kaaraangeeg bakkan nekkatu fa, kaaraangeeg alal nekkatu fa. Kon bu ñu ko aarul ngir turu diine it, di aar boog ngir turu bakkan yeeg alal yi mat na ko. Kon daal lii moom lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi tënk fi kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويرتقي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوب.